Nu yéen saa sallam, yent bi faalew ko, yent bi faalew ko. Loolu li nga ciy dégg mooy jullit day toppatoo boppam. Sa bopp bu fekkente ni laaj na nga peñe ko, nga peñe ko. Sa sikkim noonu, sa yére itamit ngay sol yére boo xamante ni foo toog nu xam ni yow doomu jullit nga, waaye tamit doomu gor nga. Bi waa ji ñëwee nu yéen saa sallam, yent bi daf ko dummóoyu, faalew ko. Waa ji xool xam ni yéen saa sallam li tax mu mere ko mooy comportement bu ñaaw. Mu dellu dem peñe ji, dellu si waat, yéen saa sallam di ko reetaan. Bi mu ñëwee, yent bi dafa ni ko bi ngay dox di ñëw, seytaane nga àndal. Bi ngay dox di ñëw, seytaane nga àndal. Kon nit bu tilimee wala mu yor comportement bu rafetul, na yëg ni moom ak seytaane noo ànd. Ndax yéen saa sallam dafa ni an nadaafatu min al iman, waaye wal wasixu min al seytaan. Nee na nit di def lu set dafa bokk ci ngëm Yàlla, waaye tilim ak di tilim tilim lu dafa bokk ci seytaane. Te nag ñaar moo am nag ci set, ñaari set moo am. Dafa am boo xam ni day nekk sa xol, mooy nga fexe ba laabal sa xol bépp tilim tilim, ci kiñaan, ci soxor, ci jikko ju ñaaw. Te loolu mooy ak taxliya. Waaye fexe tamit ba sa xol nga laabal ko, def si bépp jikko boo xamante ni jikko bu rafet la, loolu moo tudd ak taxliya. Moo tax yéen saa sallam ni ko bi ngay ñëw, yow ak seytaane yéen a àndoon, te man mënuma jàkkaarloo seytaane di ko xool. Waaye bi nga wëlbatikoo dem defaruwaat, ñëw set wecc, yow ak malaayika yi yéen a ànd. Kon loolu mbokk yi, nañ ci bàyyi xel, nu yaraat gone yi, nu xamal ni leen bokk na ci li gën mën sonal nit yowmal qiyaama mooy bàkkaar. Bàkkaar, te bàkkaar nag yu baree bare bare dañ koy bay. Saa sam nee na nit dana xeeb bàkkaar, di ko xeeb, di ko xeeb, di ko xeeb ba mu dem ba nekk montagne. Laa taxqiranna saxiratan inna aljibala min alxasa. Bul xeeb bàkkaar, ndax bàkkaar day dem ba nekk montagne si yow. Te ki yées si nit ñi nag mooy kuy xeeb bàkkaar. Am na loo xam ne nag noo ngi koy bay bayal te mën na dañ. Mbokk yi, gis nga musique dafa xaraam ci islaam. Kooku amul benn boroom xam-xam boo xamante ni yow am nga ngëm Yàlla bu tuuti bi nekk ci yow ngay daganal musique. Imam Malik rahmatullahi alayhi, bi nu ñëwee di ko laaj ci musique, dafa daanu xam. Bi mu yeewoo dafa ni ndax loolu jullit dana ko def? Ndax loolu jullit dana ko def? Te Ibnu Mas'ud, gis nga bi muy jàng sootu Luqmaan di tekki wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, bi mu ko jàngee ba aaya bi jeex, dafa ni innaha hiya alghina, wallahi mooy musique. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin wa yattaxidaha huzwa ulaika lahum adabun muhin. Te tey gis nañ ni sunu doom yi daanaka noo ngi koy jëmbat ci ñoom, ndax noo ngi koy def, noo ngi leen di seetaan. Ku ne si ñun, kilifa gu nekk si ñun, am nga droit ci sa doom, mën nga ko digal, mën nga ko tere mu bàyyi. Te musique, gis nga, bu yàggee ci doomu aadama day bay ci moom naafeq, nifaaq. Te dañ naan bépp nit bu gëm Yàlla, ñaar yi du daje si moom: gëm Yàlla ak musique mënul daje ci benn xol, mënul sax nekk. Ba tax na nag mbokk yi, nanu jàngalaat sunu doom yi, na leen di woo, di waxtaan ak ñoom. Léeg-léeg mënta ñàkk nu tarxiis, ndax ay gone noonu, te gone ci ndawam nga koy commencé di jubbanti. Li naan qad yanfau al adabu al awlaada fi sigari wa laysa yanfauhum min baadihi adabu, inna al gusuuna ida addaltaha ctadalat wala taliinu wa in addaltaha al xusubu. Nee na gis nga yar fi muy jëriñe dëgg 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 mooy ci ndaw. Yar ci ndaw lay jëriñee. Bu ñu demee ba màgg nag, pour jubbanti leen day jafe. Dafa mel ne rek kii doog a saxal garabam, bu nooyee nepp, bu dëngee mën na ko jubbanti, waaye bu bàyyee ba mu dëgër nag mu bëgg ko jubbanti, bu maytuwul moom mooy damm. Ba tax na nag dëkk bu nu demee bay gis safaan, ñëpp noppi ci. Tey dafa jaadu woon lii am ci dëkk bi nii, bépp imaam, bépp kilifa, képp koo xamante ni noo ngi dégg sa baat. Si jamono saasam dafa amoon benn mbooloo boo xamante ni ñoom noo daan dox di gis Lu baax di ko encouragé, di gis safaan di ko tere. Bu ñu demee ba mënuñu ci dara, nu dem ci yéen saa wax ko. Kon loolu tamit war na mën a am ci suñu dëkk yi nag, wax dëgg Yàlla. Comme tey bu ñu demee ba soxla ab licence mu jafe loolu, ni muy amee si yéen ñiy sol seen dàll, def si ay jéego ba mu sotti, macha Allah. Mbokk yi, noonu itamit la war a am ci dëkk ñoo xam ne bu ñu gisee safaan dañuy taxaw, mu jaral leen lu nekk nag, ndax safaan ci dëkk day taal dëkk. Safaan ci dëkk day taal dëkk. Xoolal Yàlla lan la waxoon ci Nuux: mimma xati'atihim ughriqu, ci seen sababu bàkkaar laa leen labale. Te nanu bàyyi xel, mbokk yi, xool leen jamono yi bi caaxaan yi commencé. Wax dëgg Yàlla, ku liggéey ba sa liggéey jeex, Yàlla defal la xéewal wala mu ñàkk la ko defal, da nga ko war sant. Yàlla mu defal la xéewal, da nga ko war sant. Bu ñàkk la ko defal, da nga ko war sant. Mais ni nu war sant Yàlla du ay bàkkaar ak ay musique ak fo, ay caaxaan. Loolu bu amee rek, lan lay jur? Nanu xool tey, noo ngi naan feebar mii gën a yokk. Te am na ay jamono dañu baar yeeg feccukaay yeeg yëpp dañ ko tëjoon, te gisoon nañu, macha Allah, lépp ngi woon ci yoon. Gis nga, Yàlla ay waxam du taxu. Moom nee na bu ngeen melee ni ma bëgg rek, ma defal leen li ngeen bëgg. Waaye bu ngeen ko deful nag, man ma def li ma neex. Te nag lépp lu ma def, kenn du ma laaj lan moo tax ma def ko. Laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun. Mais lan gis boobaak léegi, macha Allah, yu baree bare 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 taxawaan na. Bi nawet bi di doog a commencé, gis nañu, macha Allah, nawet bu yéeme, nga xam ne guddi gi day taw, bu bëccëgee mu naaj. Te ñëpp xam na ne loolu ak a baax ci baykat yi. Waaye gis nga, boobaak léegi daanaka gëj nañu gis taw, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni sax yëguñu ko. Kon mbokk yi, noo ngi ñaan, ndax tamit ku nekk ci gaal, nga nekk ci kaw, ñii nekk ci suuf, boo déggee ñi nekk ci suuf noo ngay yàq gaal ga, yow ma nekk sa kaw war ngaa wàcc ngir jàpp seen loxo, ndax bu lab di am, ñëppay lab. Te Yàlla subhanahu wa taala nag moom buy mbugale du xool ña def ak ña deful, du xool ña def ak ña deful. Leen saa sallam waxoon Aïcha ni yaxzu.